Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëñ Daam Taal mi nga xam ne moo fi teew ak ñi fi teew ñëpp ak njabootu Sëriñ Modou Mbène, Sëriñ Modou Mbène yëpp. Tey ñaanal Sëriñ Amdi Modou Mbène sunu borom dolli ay leeram baax a baax ak Cheikhul Khadim. Di santaat bi nga xamante ni bis bi dellusiwaat na, ñu fekk ko, ñu fekk waat ko ci jàmm comme ni ko sëriñ bi wootee. Mu mel ne njabootu Cheikh Ibra Fall gépp teew nañ, ndax ñi fi teew rek teewal nañ ñëpp. Am na nag ay kàddu yoo xam ne war na fee jib. Mu mel ne njabootu Sëriñ Modou Mbodj ñu ngi fi, ñoom la ñuy tuddee bis bi. Xëy na war nañ fee jël ay kàddu. Sëriñ général Omar Seck Tine war na fee jël ay kàddu. Moom it kenn ku ne xam na ne diggante moom ak sëriñ Daam ak saa bu bis bi ñëwee cër bu rëy bi mu ko ciy jox, loolu ñëpp mën nañ ci seede. Xëy na bu ñëwee danañ ci gën a indil ay leeral. Ak sunu mbokk yoo xam tamit ñu ngi fi teew, xëy na waaw jóge ba Tiwaawoon, ñoom it danañ fi yëkkati ay kàddu. Bu jàllee tamit kàddu yi sëriñ bi tamit war na fee jëpp. Ñoo ngi jégalu bu baax, xëy na wax ji dañ ko xaw a tënk rek, daal di jox général Omar Seck mu gën a leeral mbir mi ni muy doxee, gën a leeral ay kàddoom incha allah. Xam naa ñu doog a jàll ci yeneen kàddu yi bu soobee Yàlla.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Ñu ngi ñaan suñu borom dolli ay ngërëmam ak leeram. Tey ñaan Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Menda, suñu borom dolli ay ngërëmam ak leeram. Di siyaare bu baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, di ñaan suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ba naal yim naal liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall mu def ko ni ko bëggee te ànd ko murid yëpp. Noonu ñu ko ñaane sangam bu tedd ba Serigne Mountakha Mbacké. Di siyaare mbooleem ku teew ci jotaay bi, di jël nuyoo bi ak siyaar bi teg ko ci loxol Serigne Dame Talla mii kilifa jotaay bi, mu àggaleel ñu ko ci mbooleem ku ne si jotaay bi yëpp. Waaye di beral nuyoo ak siyaar kenn ci ñun koo xam ne adduna gépp xam ne suñu diggante ak moom, muy Serigne Dame Soda Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko. Xam naa ne kàddu yi du gudd, day jëm rek ci moom. Day mel ne man du ma mat seede ci moom ndax suñu diggante, waaye Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo ñu lëkkale boole ñu, xam na li ma bëgg a wax te moom laa wax seedeel, ndax lii may wax su dee dëgg Cheikh Ibra Fall xam na, su dul dëgg Cheikh Ibra Fall xam na. Te rus nañ di wax lu jëm suñu diggante ak Cheikh Ibra Fall lu dul dëgg, ndax ku ñu xam-xam ne nu ñu mel mooma. Kon dañuy ñaan suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ak rakkam yëpp ak magam yëpp ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Di siyaare baax waa kër Sëñ Modou Mbodj, di leen siyaare, di leen ñaanal, di siyaare alali Cheikh Ibra Fall gépp ci réew mi ak bitim réew. Ñi ñu àndal ñëpp ci njiital Baye Ñeex Yàlla Fall yi, Sëñ Pape Bawo ak murid yi jóge Thiès, Sëñ Isaa ak Sëñ Ngunda, Sëñ Omar, ñu ngi leen di siyaare. Sëñ Daam, day mel ne bis bi waajoon nañ ko lool, ndax yitte ji am ci bis bi te ju ko raw nga am ci suñ jëmm yi ak mbooloo mi, ba waral waxtu wu jotee nga am cër booñ ci jox ngir bëgg a yaatal liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi. Jubluwoo ci lenn lu dul fii ñu nekk nekkal la fa ci kër Cheikh Ibra te nga bokk ci mbooloo mi. Waxtu wu ne nga bëgg liggéey boobu di gën a ñoŋ, di gën a taxaw, di gën a jaar ci yoon. Képp moo waral nga la ngay wax nga di ko dëggal, ndax Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne wax fu mu ne yàgg ab diir jëf la ko fa fekkul, su ko fa jëf fekkee saxal ko baa mu toxal ko. Sa diggante ak ñun nag waxtu wu ne say jëf mi ngi koy saxal. Ndigal yi fi jaar ñëpp xam nañ ko, moo waral li bis bi mel nii. Ndax moom mii de maa ngi seede ci Cheikh Ibra Fall yitte moo nekkoon fomm bis bi. Ndax waaye nag barki démb biñ ñaanee la ne alhamdulilah, waaye su fekkoon ne ñaanuñu bis bi du am, ndax da pas-pasam digganteem ak Cheikh Ibra Fall. Looloo waral ni tey ak grève bi am ci oto yi, waaye bis bi ko xam-xam ne daana gën a yaatu nii, waaye bis bu ko ñor la. Sëñ Daam, Baay Fall yëpp war a toog di la ñaanal. Sañu maa wax say at bëriwul, ndax sañu ma koo wax, waaye su ma waxee say at bëriwul sama mag yi dinañ xam li ma wax, waaye say jëf bëri na ci kër Cheikh Ibra Fall. Képp koo xam ni yoon wi ñor na la, ngay gëstu yoon wi te di ci dox, Te xam li ci mën yor wi, xam ne yow mënoo woon cee ñàkk. Loolu fagguteefu Cheikh Ibra Fall la. Cheikh Ibra mooy doxe noonu, moo jël aw ab liggéeyam, liggéey ko ba mu ñoŋ, mu téye ko, daa koy def ñetti xaaj. Benn bi mu def ko barke, benn bi mu def ko xéewal, benn mu def ko baatin. Barke bi moom ñi ko gëmul sax ñoo la ci ëppale. Xéewal yi laa wax, xéewal yi moom ñi ko gëmul sax ñoo la ci ëppale. Tubaab yi la ëppale ci xéewal yi fopp ak naar yi. Loolo fañ nekk luñ fa am Cheikh Fall leen ko jox. Tey jii ñuy feetu tawféex ji ñu am ba say tal tal lii Cheikh Ibra Fall la, ndax bu fekkul woon ker gi ci biir lëndëm yi ba génne ko ba teg ko ba ne kee la, kenn du ci mën a jariñu ba lii di am. Kon ci njaam la ñuy faatu. Kon loolu Cheikh Ibra Fall la, muy xéewal yi. Barke bi mu def ko ci sant wi, sant bi mu def ci barke bi mooy mu def ko ci far sant Mbàkke, jox leen sang yi téye njaam gi. Fii jotaay bi li muy rëy rëy, ku sant Mbàkke bi fi dugg si woon léegi wàcc ci suuf. Loola barke bi la. Mu jël baatin mën a téye ko boppam, amul sant, ku ko jëfal mu jox la ko. Loolu la Yàlla dugal. Yow nga ñëw nag di sët barke ba bi la Cheikh Ibra Fall def ak njaam nga teg ko nee ba pare, jël njaam gi takkaat geneen njaam ci biir njaam gi, di liggéeyal sa maam liggéey boo xam ni ku ñemewul Yàlla boo xoolee da nga ko gis, boo lambee da nga ko daj. Loola ñun ñëpp mën nañ ci seede. Loola nag sa faggu teefu Cheikh Ibra Fall la. Liggéey cër bii la Cheikh Ibra Fall jox ci sa kër maam gii, sa kër Sëñ Mudu Menda, wala sa mag yi ak sa rakk yi ñëpp nangul la. Cër boobu la jël jox ko ci sa biir maam kër Cheikh Ibrahima Fall. Mbooleem ku fi toogal Cheikh Ibra Fall nangule li nga doon. Duma maa ngi fàttaliku bis koroog ci kanamu Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Mudu Fall Menda, di ñaan suma dool ay ngërëm, ñu war a ubbi stade ba. Sëñ bi Sëñ Ngunda wax ko ko ne ko sëñ bi yebale na fi nanga, mu ne ko ana sëñ Daam Soda, fekk ba ma nga réew moom mii. Wallaahi lazim, mu ne ana sëñ Daam Soda, nañ ko woo mu ñëw. Ndax xam ne sëñ Amdi kon sëñ te maam sañ na ko, waaye xam na moom li ko maamam jox, te ñoom xam na ñun ñoo xamul. Mu bëgg wala wax kenn sëñ Daam ak koy waxal, te sëñ Daam force mu ñëw. Nes toot sëñ Daam woote ci jotaay bi. Billaahi, sëñ Ngunda ne ko yow de sëñ bi la doon tudd léegi, nee nga ñëw. Ma ne ko sëñ bi lii sëñ Daam def, sëñ bi wax la waxi stade ba, nga ne nañ ko ubbi, ana sëñ Daam Soda na ñëw. Sëñ Daam Soda woote te kenn woowu ko, jox naa la ci 3 tonne ceeb, def ko addi sëñ Daam Soda bàkki Cheikh Fall. Loolu jot moom mi moo jëbale setu ceeb ya. Koroog loola la ma fa daaneel jël, xam naa ko, ma génnee woo ko moom, dane ma barkeb Cheikh Fall sama yitte batul, waaye dina ñëw. Daal di dagg yitteem, daal di ñëw. Ak yeneen yoo xam ne mbirum biir la, lu ñu xam ñun, loo xam ne ñu ko wax ci ay rajo, waaye ñun ñi toog fi yëpp kenn koy mën ngaa seede liggéey bi muy liggéeyee ci Cheikh Ibrahima Fall. Ak laabiram, laabiru sëñ Daam moom yéem. Sëñ Daam mooy ki nga xam ne wallaahi sëñ Fallu mii du ma bàyyi ma fenn, dañ ci waxtaan. Mooy ki am àll léegi ci xaalam bi mu nekkee te bëgg mu jag. Dama ko ne lu la dal bëgg lu baax la ko teg. Sëñ Daam lu ko dal bëgg lu baax ko teg, bàkki sëñ Daam ak bëgg lu rafet. Waaye su yemoon na ñëpp li ñu koy sikk lépp kenn ku ci sikk, waaye bëgg lu rafet, bëgg a ñoŋ yoonu maamam wi, bëgg koo téye, bëgg koo rafetal, képp moo ko dal. Sëñ Daam bëggul dara lu ñaaw, barki Cheikh Ibra Fall, te xam lépp nag. Tey tey teg teg tey teg tàggam, su xamee ne mere nga ko sax mu ñëw jéggalu la. Te Cheikh Ibra Fall xam na ne boo xoolee la muy xool ba di ko xool, xam ne ci yoon képp la tegu, ndax bëgg lu baax ko dal, bëgg yoonu maamam wi àgg ca kaw. Fa mu nekk bu fa ñëpp nekkoon yoon wi gën a dox. Waaye nag bu fa mbirum Cheikh Ibra Fall mii, fa Cheikh Ibra Fall bëgg mu ne fa, bu fa ñëpp nekkoon mu ne fa, bu fa ñëpp nekkul Cheikh Ibra Fall wut ñu fa nekk. Moom nag sant na Cheikh Ibra Fall bu baax ci tawfeex ji ko Cheikh Ibra Fall defal ba nekkal ko ba mu nekk foofa noonu. Kon nag sëñ Daam ñu ngi sant. Man nag awma lu may seede sama diggante yow. Ku xool di nga gis sama diggante yow. Alal ji amul lu mu ndigal li wàcc ci Cheikh Ibra Fall te moom amu ci wàll, waxuma ci nañ ci doxee nii. La ko tàmbalee sëñ Amdi Fall, koro ba ma sëñ Amdi Muudu Menda wooloo talaata jëm njëkk, talaata jam toogee ba mu toogee Cheikh Fall, talaata ji ko ci fekkaat mu woolu ma ca këram. Sëñ Gunda xëy fajar teel woo na sëñ Raa ma ko kaay wuyu sëñ Amdi Fall. Koro bi ma ñëwee ci néeg bi laa fekk sëñ Daam Fall, sëñ Daam Solo toog ci suuf, sëñ Amdi toog ci kaw. Ma ñëw, sëñ Amdi téye sama loxo bi, wax ak man la muy wax ak man. Ma jaayanteeg moom la ma jaayanteeg moom, mu wax ak man la ma wax ak man. Bu ma génnee dama sëñ Daam Solo mi jox loxo dama dégg naa sëñ bi wax lu mu sa wax kenn, tey ji laay fas da yow kóllëre rek goo xam ne xamoon naa la, waaye tey gën naa yokk. Boobaak tey sëñ Daam jàppale nañu ci sayir, jàppale nañu ci baati. Li ñuy wax Ali Cheikh Fall ñu ñuy dégg. Maa ngi seede ci Cheikh Fall, bàkki sëñ Cheikh Fall jëmb ma yaakaar. Màggal Tuubaa jot na, ma joxe ay nag ba jeexal, ma ëmm lu sama kër rey. Sëñ Daam ko roog man ma yónneel, ma yónnee, mu yëkkati njëgu nag jox ma ne ma jëndi nag. Loolu bëgguma wax ak yéen ak yéen yu ma jàppale yoo xam ne du ma ko wax te bëggul ma wax ko. Kon kii laabiram ak jàpp gum jàpp liggéey bi, su ndigal ñëwee ma ne ko sëñ Daam noo ci doxee, mu ne ma xoolal noo ci doxee, moom mu tegaa def nanga ba jaag ma Cheikh Fall ëpp na loola. Kon bu ma sëñ Amdi Fall moom sëñ Mourou Fall meen da joxee mbaar yi, mbaarum janatu ana Cheikh Fall, bu fekkee mi gitaar bi mi may dégg, mbaaru weñ ya. Kon sëñ Daam xool na defi bi ba ci yàgg rek ram xool ñu tuur, mu yuuxu sama kanam, mu yuuxu, waaye daa dema nañ dem, daal di wooyu Cheikh Fall ànd ak man, ñu ànd ak sëñ Amdi Taala, ñu ànd dem ca Kankaayiri ba ñu jël fa lañ fa jël. Loolu na ko defewaat bii jàll mbaar mii si am di xadi joxe. Koroog moo mën a ànd ñu dem ci kankaay ba gis vidéo yi fekk ko fa. Sëñ Daam taxaw tayal fa boppam daane waa ji jox leen ñu liggéey, suñ ñëwul fay la nga ñëw jàpp si ma. Loolu goro ko man, loolu goro ko man. Kon nag waxuma la yow li ngay liggéey sa maam, waaye li ngay liggéey ñun ñi di liggéey sa maam képp doyoon na sëkk. Waaye yàlla nga fi yàgg, ku la xar yàlla na xaddi, kii maanu gudd fan yàlla na feeñ ci yow ak ku la yéene. Di ñaan Sëñ Amdi Xadi Faal ak njaboot gépp ñu yàgg fi. Di soññewaat rek ñun ndaw yi, soññee gu gàtt, nañ góorgóorlu ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall mooy jariñee. Ndaw su bëggee mucc day jël ak dundam jeexal ko ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall, su ko defee Cheikh Ibra Fall muccal ko. Lii xew jamono yëpp Cheikh Ibra Fall képp nañ ci mën a génne. Nañ sax ci liggéey nit ki su fexee ba amul jot rek du dugg ci lu ñu koy xeebee. Cheikh Ibra Fall nag nee na ku am jot loo yóot doo ko jot, te loo yóot jot la, waaye ku amul jot loo yóotu jot ko. Kon nañ ñàkk jot ci mbirum Cheikh Ibra Fall. Alal ji ñu am nañ ko jox Cheikh Ibra Fall, bañ a geestu adduna. Adduna amul njariñ. Adduna sooy liggéeyal Cheikh Ibra Fall addunaay topp, li ci am lépp mooy ay kër yeeg oto yeeg lépp lay topp, lépp lay topp, loo ci soxla ba gestoo jot ci. Waaye boo ko dee topp doo jot mukk, doo jot Cheikh Ibra Fall. Te ngërëmal adduna mënoo ko am, am ngërëmal Cheikh Ibra. Waaye boo amee Cheikh ngërëmal Cheikh Ibra Fall am ngërëmal adduna. Wasalaamaaleykum wa barakatuhu, jërëjëf.
Wax dëgg yàlla, li nga wax sëriñ Daam, njaboot gépp mën nañ koo seere, surtout njabootu boppam gi mu bokkal sëriñ Modou Fall Mbenda. Loolu rek lan la siy wax. Kon jërëjëf, sant nañ la baax si kàddu yi. Ñu ngi lay ñaanal yow it suñu borom jàppale la, dooleel la sa digganteeg sëriñ bi tamit, sëriñ bi sàmmal la ko, ndax xam nañ fi ngeen toll, ndax mat nañ ci seere tuuti nag, seere su ndaw am na luñ ci xam, ndax yaakaar naa maag yow daanañ jël téléphone di waxtaan sëriñ Daam guddi ak bëccëg, di si waxtaan lu yaatu. Kon boo si waxee lii xam nañ ko te it kon ñu ngi la si jaajëfal bu baax, ñaan suñu borom guddal saw fan te yàggal la. Kóllëre gi nag ñu dénk ko sëriñ bi mu téyel ñu ko rek, ndax lott nañ si, yàlla sàmmal ñu ko bu baax. Kon dañuy jox kàddu gi njabootu sëriñ Modou Mbodj, sëñ Abdou Sakkoor Mbodj, sëñ Abdou Sakkoor Mbaw, mu wax ci turu njaboot gi yépp rek. Kon bisimilah sëñ.
Billahi mina seytaani rajim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suñu kilifa yi toog ci jataay bi, ñi ngi leen di nuyu ci di leen ziare. May jottali nag nuyoo waa kër Cheikh Mouhamadou Mbodj gépp, mu diis lool nag ci man, ndax li mu ëmb ak niñ ko bëggee, xam naa dañ may dimbali rek ma wax ci luñ mën a dégg, waaye kawe na. Di ñaanal sëriñ Amdi Xadi Fall, suñu borom yàggal ko fi tamay ko wér, ak jëwriñu ñam jee Cheikh Mamadou Muntaxa. Di nuyu nag sëriñ Ndaam mi nga xam ni mooy kilifa jataay bi, di fob nuyoo waa Mbodiène gépp di ko teg ci sa loxo. Mu mel ni bis bi, général Omar, ñu ngi lay nuyu baax. Sa kàddu yi kat mat na, matale na. Mel na ni suñu kàddu it xawoon naa mën a tàbbi ci biir, waaye nag nu jëfe ndigal li rek. Sëriñ Ndaam, maa ngi yëkkati kàddu yi Mbodiène gépp ci turu Baye Assane mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Amadou Mbodj. Ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Mbodj. Mu mel ni bis bi, sëriñ Ndaam, da nga cee jël ab cër, cërale ko Cheikh Mouhamadou Mbodj, muy lu rëy lool, kawe ci ñoom lool, ndax sa diggante ak ñoom rek ci jaxasoo ak rafetal ko maslaa doyoon na sëkk ci nga woote bis ñu bàyyi seen yitte ñëw fekk si la, te nañ ko daan defee ci façon yéene mu dakk, ndaxte mat nga ko te jar nga ko ci wet gépp. Waaye tey nag da nga cee jël ab cër jox ko Cheikh Mouhamadou Mbodj. Cër boobu nag kawe ci ñoom. Keroog ba mu egsee ca ndogu ya, Ñu yegg ko mbokki taalibe yi ñëpp ci ab yéene, ni ko général waxe léegi. Bis bi de moo am nu mu demee tey ci Mbodiène, ni kon de lépp loo fi gis di nga gis lu ëpp loola, ndax jaral nga leen ko, bis bi nag jaral na leen ko. Moo tax Baye Assane yabal Baye Bara Mbodj fi la yendu ak Serigne Ndiaga moom Serigne Mortala ak Serigne Ndiaga Gaye di jëwriñ ci kër gi. Fi lañ yendu ak ñoom Serigne Assane Mbodj ñoom ñëpp. Bi Yàlla dogalee nag ñu dem ba yitte dam leen, ñu fab kaddu gi nag teg ko ci loxol Serigne Assane, mi ngi nii toog ci jataay bi, mu feggoog rakkam Serigne Mamor moom Cheikh Makhtar, Serigne Mambay Mbodj moom Serigne Chakour, Serigne Dame Mbodj moom Serigne Mbay Mbodj, Serigne Maguette Mbodj Daaru Mbodj moom Mam Mortala, waaye feggoog Serigne Cheikh Daaru ak ñu àndal ñëpp rek. Dama ko bindu te damay bañ a juum, waaye nag bu ñu tuddee Serigne Assane rek tuddaale nañ ñëpp. Ànd ak soxna yi ci njiitu soxna Fatou Thioune, ñu ngi nii toog fi lañ yendu ak ñeen àndal ñëpp. Sëriñ Daam, loolu boo ko gisee dafay firndeel rek ni bis bii nga jox Cheikh Mouhamadou Mbodj ñor na leen ba yegg ci lool. Ñu di la ñaanal suñu borom yàggal la fi tamay la wér. Sa diggante ak sëriñ Mamor rek dafa doyoon sëkk sa diggante ak sëriñ Modou Mbodj, ndax koo ci jàpp-jàpp nga ñëpp, te ku la xam xam sa diggante ak sëñ Mamor mu rafet lool, nga bàyyi ko xel lool, doyloo ko lool ci lu bari, waaye nag bu mat ko sëkkit nag. Kon Yàlla Yàlla yàggal leen. Bis bi ñëwoon nga fee ba sëñ ba waxtaan ci waxtaan wu yaatu, mën naa ne matoon na foofa. La nga fa war a wax lépp ak la nga fa war a def lépp nga def ko, dara manqué wut. Xanaa dañuy firndeel rek di seedal sëriñ bi rek seeni kàddu ak jataay bi, waaye matoon na sëkk te lépp rafet na. Sëñ Daam, sa diggante ak nit ñi ak sa diggante ak sëriñ bi, sa diggante ak taalibe yi, lépp rafet. Man de bokk nañu liggéey ci benn projet, su ma juumut 2007 ba 2009, nga nekk sama supérieur, am loo yor ci liggéey ba, ma nekk ci sa kippaar. Waaye fu mu mën a ne ak ci lu mu mën a yëngu, laltaay jëmoo liggéeyal Seer Faal. Man loolu seede naa ko ci moom. Moom xam na li may wax nii, muy lu wér, dara mënu koo soppi. Du nasaraan bi, du bureau bi, du leneen, du leneen, du leneen. Foo ko fekk laltaayam dëgg mooy liggéeyal Seer Faal. Loolu la dox bi egsi fii. Kon Fall, yàlla na yàgg, yàlla ko suñu borom sàmmal. Kon kaddu gi sëriñ bi de, li ma waxoon rek, dogal naa sama bopp ngànt, waaye li ñu ëmboon ci aw yiw, ëmb ko ci ay kaddu yu rafet, yaatu na lool, waaye kenn mun laa fay. Yàlla na Yàlla yàggal. Sëriñ Ndaam, ñu ngi jottali kàddu Mbodiène gépp. Jataay bi kat bi ngeen egsee dañoo war na jóg, ku nekk nu jox la loxo, ndaxte waroon na suñu diggante ca xam nañ ko baax, waaye ngeen nangul nu rek ngantul jataay bi ni moo demee noonu. Kon Yàlla Yàlla yàggal leen te Yàlla Yàlla wéral leen ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rabak Seb Sakkoor. Mbir mi nag dafa xaw a xat lool. Sëriñ bi rek sàkk woon ni rek baat kàddu yi moom mënees su koo ñàkk a jottali, waaye bu ñu ko jottalee nag nañ sëñ bi ñaanal, ndax am na yeneen yitte yu ne ci kanam. Am suñ benn mbokkum taalibe bi wàccoon démb muy Matar Gueye ca Touba Fall, ñenn ña fa lañ féete ndax daa jaxasoo woon ak Mbodiène lool. Loolu tamit bokk na ci li tax jotaay bi demee nii, ak yeneen yitte yu nekk ci kanam. Waaye nag sëñi sute woon a dem ca amuñu ci déglu sëriñ bi ba jotle kàddu yi ci ni nga ko bëggee woon. Kon Fall, yàlla Yàlla yàggal taxawaay bi, yàlla Yàlla mot liggéey bi ceen ànd ko ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh, barke Cheikh Abdou Chakour. Maa ngi jéglu bu baax nag ci kàddu yi, lu ci des nañ ma ko nangul ngant li ci jël seenu mat mottale ko ko. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barke Cheikh Chakour.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Salaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi sant ñëpp, bi ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu waajur, di ñaanal ñëpp jàmm, Di sant Yàlla bu baax, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla na, di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal Sëriñ Daam mi nga xam ne moom lañu Yàlla booleel, Yàlla na yàgg suñu kanam bu baax ak njabootam ak magam bu baax bi ñu di Sëriñ Cheikh. Te xam ne ñun sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax bi ñu Yàlla boolee ak Sëriñ Daam. Tey ñaan Yàlla, Yàlla na sax dakk. Di ñaanal njaboot yi nga xam ne mooy samay rakk ak suñu yaay yi fi nekk ak mbooleem jullit yi nga xam ne moom lañu Yàlla booleel. Di ñaanal it Sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy Sëñ Cheikh Faye mi nga xam ne comme ni ko sëñ bi waxee, bés bi li ko sabab lépp moom la ko Yàlla jaarale ci moom ba mu egsi fii. Waaye itam du asaar, ndax kër gi kat ni ma ko mën a waxe mooy taarixam lii yàgg na fi lool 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 lool. Kër gi Cheikh Rafal dafa yàgg ci kër gi. Képp ku fi ñëw dangay ñëw fekk Cheikh Rafal ci kër gi. Xanaa kay Sëñ Daam kay dafa ñëw gën a leeral, xamal àdduna bi, seereel suñu diggante maam ak Cheikh Rafal. Ndax Baye Daouda bi nga xam ne moo jur suñu baay di borom kër gi, Cheikh Rafal la liggéeyal ba Cheikh Abdou Sakor la liggéeyal ba Sëñ Abdou Sakor xëy wàcce ko, ñëw ba fii mu ne ko xaaral Cheikh Rafal fii ne la fay. Kër gi ni ñu ko Baye Daouda waxe woon, dafa toog di xaar Cheikh Rafal ba benn bés maam Cheikh Rafal fekk ko fi ci fajar. Me ko Baye Daouda, mu ne ko Faal, mu ne ko tey di dama laa bëgg woon Cheikh Rafal, jëlal satala bi nga topp ma. Baye Daouda jël satala bi jiitu, Sëñ Abdou Sakor jiitu, Baye Daouda topp ci kawam. Muy dox di dox di dox ba egsi fii. Booba fii amul dara, amu fi. Mu fekk fa benn néegu xorondom. Mu ne ko Daouda, mu ne ko Faal, mu ne ndax xam nga néegu xorondom bii? Mu ne ko Faal, xaw ma loo xamul. Mu ne ko xaw ma la nga xamul. Mu ne ko xam nga xorondom bii? Mu ne ko xaw ma loo xamul. Mu ne ko Baye Daouda, fii la ma Cheikh Rafal xamal ne fii nga koy liggéeyale. Lii du ab xorondom, lii ay Baay Faal la. Waaw, lii du ay xorondom, lii ay Baay Faal la. Toogal fii nga liggéeyal Cheikh Rafal. Baye Daouda daal di bugg a yuuxu dugg ci àll bi. Mu ne ko maa ngi yow rek ak Yàlla, boo yuuxoo jaar ni ma yuuxu jaar nii, bu la jaralee nag defal li ma wax, toogal fii nga liggéeyal Cheikh Rafal. Kër Cheikh Rafal baa ngi nii, muy néegu Baye Daouda bale. Baye Daouda nekk fa di liggéeyal Cheikh Rafal, moom ak sama papa ñu nekk fa ba kër gi commencé xat. Baye Daouda ne ko sama papa wàlli, mu ne ko fay Mbake, mu ne ko fii kër gi ak kër gale bu mu xaajale ko mukk, mais comme dëkk bi dina am fu mu tollu te Cheikh Rafal xamal na ma ko, dangay feete nale ci ginnaaw sama tool la, mën naa koy béy, mais feetel foofu, ma feete fii, ndax bés dina ñëw suñu diggante ñun ñaar kenn du ci xej, ndax bés dina ñëw li ñu war a liggéeyal Cheikh Rafal doo ci génni. Baye Daouda dem ba Yàlla dogal nekkatu fi, loola dem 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 ba tourné tey ci sama papa, mooy bésu Sëñ Daam bii nga xam ne moom la Sëñ Daam seere si. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, Yàlla na ko Yàlla yàggal suñu kanam. Sant nañ bu baax di gërëm. Bañ àndee ak moom ba léegi nag gisuñu ci moom ñun moom dara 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 lu dul yokkute, ndax Sëñ Daam gor la, Sëñ Daam garmi la. Ñun kay xanaa ñun taalibe yi ñooy am kersa bés bu nekk ci moom, ndax moom mooy womat ñuy siisu, muy dox ñuy daagu, mu loolu yëpp mu xam ko, taxañ lépp di ñu diri rek. Kon yal na Faal loolu, yal na yàgg Faal, te Yàlla te bu ñu seetlu mukk Bu ñu topp mukk, ndax boo ñu toppee rek du baax. Ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw suba. Yaakaar la àdduna ak alaaxira. Nga ñaanal ñu Faal dara bu mu dugg sama diggante ak ñun ak njaboot bi. Maa ngi sant bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ni ko sëñ Fallu waxee rek, xam naa xam nañ yitte yi ngeen toggoo yëpp, ndax waxoon naa ko fee sa jataay ba. Moo tax dañuy ñaan sëriñ Daam ñaanal leen ngeen jéem a yeewu ko. Su ko defee su ngeen demee féeteel nu foofa, noonu nu féeteel leen fii. Damay jottali rek mbooloo mi nga xam ne fekke wuñu woon jataay boobu, ma kii leen ci tuuti rek loo xam ne du yàgg, ndax bis bi dafa am taarix. Yaakaar naa bi ñu koy tàmbali 20 at yi teg na ba nuy ñëw fii, mu doonoon bisub ngan. Ñu daa ko def bu nu tëbaskee bu mu am ay fan. Ba nu koy def ba Yàlla dogal mu mel ni tànk yéen doon dox sëriñ bi dañu ko nangul, ci lañ ko yaatale woon def ko bisub cant. At mu jot ñu jàpp bis boo xam ne dina jege, dina jàppandal ci ñëpp, ñu daje fi sant fii ci kër gi nga xam ne ñu ñaanal Baye Waly Faye, Yàlla sunu borom dolli ko yërmande ak njëggal. Ñu ñaanal soxna Njëg Badiane mi nga xam ne mooy wajur ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp. Di ñaanal Mam Biram mi nga xam ne mooy kilifa njaboot gi. Di ñaanal Cheikh Faye mi nga xam ne lépp ci moom la jaare, ndax ba ñuy ñëw fii moom lañ fi fekk ci woon. Loola moo dox ba liggéey ba mu agsi fii. Ñu dem ba ab diir nag ñu ne nañ seet daal ngir yaatal gënu bëgg a yaatal liggéey bi, nu seet ci njabootu Seera Faal gi nga xam ne amuñu lu ñoom. Waxtu wu dellu seetee ñu tànn ci kenn koo xam ne des koy jàpp tudde ko ko ngir waxtaane ko, barkeelu ci ab liggéeyam diggam ak Cheikh Ibra, waaye nu gën see dolliku ak gindiku ci li nga xam ne noonu moom lañ am muy ak taalibe. Looloo tax mu dox ba agsi ci Serigne Modou Mbodj. Tànn nu ko nag par hasard, dañ koo tànn ngir nab nab gi nuy nab nabi ci mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall, te nu xam ne Cheikh Fall kenn mënu koo tudd te tuddoo Serigne Modou Mbodj. Naka noonu Serigne Modou Mbodj it kenn mënu koo tudd te tuddoo Cheikh Ibra Fall. Xam naa wax du fi xaj, xam nañ ci lu bari, waaye luñ ci xamit ngeen gën nu koo xam, ndax xañ na dinañ jël yeneen boole ko ak loolu, waaye yéen moom seen yitte ju jëkk mooy Serigne Modou Mbodj diggam ak maam Cheikh Ibra. Kon li ngeen ci xam bari na, waaye loo mën a dégg li tax nu tuddee ko bis bii, danoo bëgg barkeelu ci doxin wi nga xam ne li nga xam ne moo boole woon Serigne Modou Mbodj ak Cheikh Ibra, ak doxin wi nga xam ne Serigne Modou Mbodj àndoon na ko ak Cheikh Ibra Fall di ko dox. Xam naa la sa gën a fës loo xam ne nun mën nañ koo jàpp, mën koo jariñoo, mooy gëm gum gëmoon Cheikh Ibrahima Fall, doyloo gum ko doyloo woon ak jox gum ko joxoon léppam ba soxlawu dara. Gëm gi dinaa si nettali tuuti rek loo xam ne bi ma koy sëriñ Maam Mor mais sax moo ma ko njëkk a nettali. Mooy sëñ Modou Mbodj bay na ab tool ba mu àgg gerte, mu indi gerte gi di ko jaay tubaab bi. Bi mu ko joxee tubaab bi, tubaab bi fekkul mu am xaalis. Mu ne ko na ko fi bàyyi, bindal ko ab bon ngir mu dem ba bu tubaab bi amee xaalis bu ñëwee mu fay ko.
Te liggéey loolee mu doon bay, naka jekk lu mu mës a liggéey rek Cheikh Ibra Fall la ko moom, soxlawu sax lu mu dunde. Ba nga xam ne dem na ab diir tubaab bi fayu ko, te booba kenn ku ñeme tubaab amut ci réew mi, dafa ñëw joxar bi ko ne ko sama xaalis laa soxla ndax dama ko yót sama sëriñ muy Cheikh Ibra. Fit woowu Cheikh Ibra Fall rek a taxoon moo ko ko jaraloon, ndax loolu mu def ku ko mësaa def ab tubaab ci jamono yooyee doo delloog say loxoy kese. Waaye gëm gu mu gëm Cheikh Ibra Fall ak doyloo gum ko doyloo àgg na si mu kenn ku mën a taxaw fi kanamam ku représenté dara amul seddina. Bu leen di xool ñoom leneen lay gis ci ñoom, waaye du gis ci ñoom sax ay jëmmi doomi aadama. Tubaab bi ne ko xaalis di amu fi, daal koy joxoñ ab oto ne ko waaye oto bee boo ko soxlaa mën nga koo jël nga fayoo ko bor bi. Ba mu ko waxee loola mu ne ko xanaa ma laaj sama sëriñ ndax soxla na ko, bu ko bëggee rek ma jël si ko. Ba mu si laajee ndigal ba am ko, mu dem tubaab bi jël oto bi jox ko ko fayee ko ko gerte ga nga xam ne moom la ko notoon. Mu andi oto bi jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall, muy oto bi nga xam ne moom la ñu njëkk a dégg ni moom la Cheikh Ibra Fall am te sëñ Modou Mbenda daa ko kondiir. Sëñ Modou Mbodj moo ko joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ci jamono boobee. Loolu liñ ci mën a jàng dafa bari ak yeneen yu baree bari. Cheikh Ibra Fall wax na ni yoonu murit bu doon ab kaamil bu lëjee Sëriñ Modou Mbodj lañ koy lijjantiloo. Ku amoon ak may la, ndax ba mu ñëw ci Cheikh Ibra Fall fekk na li war a ne ci moom lépp lu bari ne ci moom. Waaye Cheikh Ibra Fall mooy koo xam ne ku jamonoon teeg moom da nga gis loo xam ne boo xoolee penkook sawu kaw ak suuf mosoo koo xam, mosoo koo dégg, mosoo koo gis. Général wax na ko léegi, dikkam ci sëñ Touba du coobare, du coobare boppam, coobare sunu borom la. Yàlla mi ko moom moo ko ne demal wëri sëñ Touba, te boo ko gisee na nga jël sa mbir yëpp jox ko, na nga jël sa mbir yëpp jox ko. Sëñ Baara Mbodj wax na sànq ne ñu bari ñu ngi nettali ne Cheikh Ibra Fall Seydina Jibril alayhi salaam moo ko jàngal ni mu toppe sëñ Touba, muy doxin wi nu xam rek ci yar bi ak teggin yi. Waaye leeral na léegi ne Seydina Jibril ndaw la lu suñ borom doon liggéeyloo, waaye Cheikh Ibra ci boppam suñ borom ci boppam moo ko won ni mu war a toppe sëñ Touba, ndax moo ko ne demal wëri sëñ Touba, moo ko yebal ne ko wëril sëñ Touba, te boo ko gisee jëlal sëñ mbir jox ko. Kon na mu toppe sëñ Touba ba tey jii ñëpp maase di ko ci roy, loolu suñ borom rek moo ko mën a jàngal, waaye du Seydina Jibril, du kenn doon keneen. Loolu si général wax na ko, ku xool gis ko, ku làmb daj ko, mooy ak taalibe rek. Loo bëgg-bëgg sëñ Touba da ngay roy Cheikh Ibra Fall ci doxin wa rek. Ngëm nag ñu bari am nañ ko, waaye li nu jafe mooy wóolu, doyloo ki nu gëm. Ñun ñëpp ni toog fii day gëm nañ yàlla, ne yàlla am na, moo nu bind, moo nu sàkk. Waaye wóolu gi day du ma ne ñëpp dalut ñëpp de, waaye xam naa ni ñu néew a néew sama classe gi ñi nga xam ne lu dal ci seen kaw bu neexee ñu ne alhamdulilahi, bu naqaree ñu ne alhamdulilahi. Loolu yombut de, waaye yàlla nu bind nag ci ak matadi. Bu ko sooboon daf nuy def nun ñëpp nuy nit ñu jub xocc, waaye ci coobareem la nu bind ci ak matadi. Te ku matadi faw ngay def yu matadi. Yàlla sax dafa bëgg nu di ko tooñ, di ko jégglu ngir kennam gi di mën a feeñ. Ndax bu ak tooñ amutoon ëllëg yàlla du am lu muy atte, te yàlla faw mu atte jàmm ñi. Kon matadi googi nu matadi mooy feeñal matuk sunu borom. Ndax bu ñuy wax matadi dañ koy wax par rapport ak leneen, Loo xam ne mooy opposé wala mooy contraire am, mooy mat gi. Suñ borom rek a mat. Lu sëñ Saliou waxoon nit ne ñàkk a mënal suñu bopp dara moo nu yóbbu si sëñ Touba ñu doyloo ko, waaye buñ mënaloon suñu bopp dara, ana lu nu wuti si sëñ Touba? Mënaloon suñu bopp dara, du fii du fa nu jëm. Nee na murit bu ne sa ngëm mën nay wëndeelu di wëndeelu di wëndeelu, waaye bu àggee sëñ Touba rek taxaw. Kenn ku ne si ñun boo tuddoon di nelaw ba xaaju guddi ñu ne la pëkk pëkk, bu ñu làmbee sa pas-pas sëñ Touba rek lañ si fekk. Ñii fi doxit ñu leen doxale leen fi it, dañ leen di xoolee sëñ Touba wala ñu leen di xoolee Cheikh Ibra Fall, waaye sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall rek lañ gëm. Koo si gëdd rek ñaari baat mu jàll sa sëñ Touba mbaa Cheikh Ibra Fall, jégg na leen yéen ñëpp jàll. Li ko suñ borom defal nag dafa ne àddina ak àllaaxira fi ne. Suñ borom may na ko àddina, may na ko àllaaxira. Ku bëgg àddina boo ñëwee mu jox la ba nga doyal, waaye ku bëgg ëllëg it yamal xiyaam boo ñëwee mu dalal ci sam xel, teg sa loxo, ëllëg si biir doo am lenn lu dul texe àllaaxira képp ngay am. Kon Yàlla teqale na ko ak di seet jëfi nit, xayma jëfi ab jaam, moo ko waxal boppam: chakartuhu ala firaxi hisaab wa jahli kuliyati xayrati saab. Def gi mu def mépp mbiram muñ ngeen ji xayma. Kon li am solo mooy nekk ci mbirum sëñ Tuubaa. Nan ngay nekk mbirum sëñ Tuubaa? Mooy nga tënku ci njàngaleem doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall képp. Ndax bu julli dong doyoon kon jërut ñu jébbalu nun murit, bu woor dong doyoon ci nun kon jërut ñu jébbalu. Ki mën a julli, mën a woor, mën a natt asaka, mën a dem Màkka, lu muy wute ji ab sëriñ? Moom kay na def la ab sëriñam di def rek kon yem sa. Waaye li nu doy nun murit mooy jox suñu bopp sëñ Tuubaa, te li nu siy boole mooy la Cheikh Ibra Fall defoon, sukkoon joxe boppam, moo ko njëkk a def si yoon wi. Ba mu ko fekkee Mbàkke Kajoor, da ko ne si Yàlla képp laa am soxla. Mu ne ko ki ngay wër day ki nga tudd, man mii su ma xamoon fu mu ne dooma fi fekk. Mu ne ko damaa topp tànkam ba mu saf yow. Si la xam le ni waaye pas-pasam, man sama pas-pas àgg na si su ma ñëwoon fekkuma lenn lu xeetoog moom it, bu doon dañ maa woon fun ab bàmmeel ñu ne ma fii lañ ko denc, barab boo xam ne naan fii lañ ko denc, dinaa fa sax liggéey fa ba am li ma soxla. Fa la nuroog sëñ Tuubaa pas-pasam diggam ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, ndax moom nee na doyoon na ko mu xam ni asamaan si daana tiim Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, suuf si Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam daana si dox. Kon pas-pas rek am solo, pas-pas moo am solo. Kon doxin woowu nga xam ne moom moo fi ñëw, moo fi ne te Cheikh Ibra Fall dimbaleenu ko suñ digg ak sëñ Touba. Boo doon seet mag ñi di lim, boo limee sëñ Modou Mbodj, bu la neexee nga jàpp ni tawféex gépp loolu lépp daje na fi moom. Sëñ Touba nag waxoon na, am na lu mu waxoon, nee na sëñ Abdou Lahat ko waxoon, nee na sëñ Touba bi mu fiy ne ñett lañ xam mu ñor ko, amutum ñeenteel. Dama koy gàttal rek. Nee na bi si jiitu alxuraan la. Nee na alxuraan moom ba mu xamee suñ borom wax ni ëllëg yomal xiyaam kenn ku ne di nga génne sa pàggatéefu àddina jóor, nit ak jinne ak malaaka teg seen bët. Nee na keroog la jël alxuraan def ko muy pàggatéefam, moom mi jóge si Yàlla jëm si Rasulullahi te jaddut fenn. Bi ko ñaareel mooy ñi nga xam ne ñoo ko topp te Yàlla tax. Nee na kum si mës a wéetal, won na la si sa bopp, won la si boppam loo xam ne bëggoo di sa morom. Liggéeyub sëñ Tuubaa foofu nga koy natt. Xoolal mag ñi sëñ Tuubaa àndaloon, te koo si jëloon ne ko kaay wecceeg diw mee sab cër, mu lànk, ndax jàpp ni kooka moo ko ëpp cër. Waaye ñoom ñëpp nag dañ ne ñaari kuy duñ bokk mbalka, waaye kuy sëñ Tuubaa yëpp ñoo bokk menn mbalka, mbalkam sëñ Tuubaa. Foofu la ma ne ñëpp, ndax koo dajeel bala ngaa wàcce sa bopp, moom mu wàcce boppam. Koo dajeel bala ngaa suufeel sa daraja, moom mu suufeel darajaam. Ndax yéen jenn daraja ngeen am ju ngeen di yëkkati, mooy darajay sëriñ bi.
Bu ngeen doxee rek daje foofee, jàmm ne ñooy. Xeex yi am si àddina yépp, xëccoo daraja ko waral. Kon xëccoo daraja bu jeexee rek, xeex bi jeex. Daraja nag dafa bari nu muy taxawee. Intérêt ngi si, xeet yooyu yépp a ngi si biir. Moo tax ni mu daa defare moom Seera Faal ba si ñi nga xam ne da ay soxna lañ, mu daa leen yor si kër gi, ñu doon nekk ay doomi buur, daana leen boole ndab si ak lëndëm, jël dogu yàpp, wenn dogu yàpp képp teg ko si digg bi. Te bu jëkk nag, boo boolee ñaari doomi buur, ñaari ceddo niñ ko daa waxee, teg dogu ndawal, kenn ne jàpp, keneen ki jàppal ko, ki njëkk a bàyyi su bàyyee, kee danaan ko lu tax nga di ma bàyyee aw des. Loolu waral na ay xeex ba tàyyi ci réew mi. Waaye tàggat gum leen tàggat day àgg si mën na noo séq dab li si lëndëm gi. Ku dox ba dog dogu yàpp wi rek nga ne ah, lii de naa ko fi bàyyil diw mii, duma ko laal. Ba ndab li jeex, dogu yàpp wi des fa, nu xam ne kenn laalu ko. Loolu mooy gore, loolu la def si ñoom. Loolu nag moo tax ba yoon wi mën a am benn kilifa, ñëpp maase topp ko. Waaye bu du woon loolu, kenn ku ne fa nga ne yaa ngi fa nekk di yëkkati ko. Su boobaa duñ mën a ànd, duñ mën a daje fenn. Waaye fi mu ne nun ñëpp daje nañ ci sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa. Nun ñëpp daje nañ ci sëñ Amdi Xadi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Boo duggee kër sëñ Madou Mbodj, ñëpp daje nañ ci sëñ Assane Mbodj tey mooy sëriñ Madou Mbodj. Kenn du ko werante, kenn du ko xëccoo, kenn du ko jiñax, kenn du ko seetaan. Loolu la ñu sëñ Tuubaa defal. Loolu nag yombul nag, du lu yomb. Moo tax su ma gàttal ko rek, ndax da ngeen di waaj a dem. Dabu nab nabi gi nuy nab nabi si Cheikh Ibra, te xam ni sëñ Modou Mbodj kenn ëpp ko si ëpp cër. Moo tax Yàlla defal nu tawféex ba nu ko xalaatee rek, sunu xel sëñ Modou Mbodj képp la nu jox. Ma woo sëriñ Mamor mais ne ko ah, sa bokk yi day ren sëñ Modou Mbodj lañ bëgg a fàttaliku ci bis bi. Naka jekk nag bu nu xëyee dañ ci jàng ay kaamil alxuraan, ñaanal ko moom mi nu ko tuddee, jox ko addiye maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu nu noppeet lu nu fi def muy ay bernde, donte biteelu ndox bu ndaw bu nu naan sax, ñi ngi ci yéene tawféex ga Yàlla na suñu borom def ko sa ñoom, mu jàll ba si ñoom. Ñi ngi ñaanit barke bi Yàlla na des si ñii nga xam ne ñooy taxaw bis bii, ak nu yàgg koo taxaw. Loolu lañ ciy def. Waaye wutuñu si daraja, wutuñu si man-man. Carte d'invitation yi murit yi defaroon joxe ko, man ku ma xam-xam ne man du ma joxe invitation. Ku ma xam-xam ne man du ma def lu Yàlla taxut, lu Yàlla taxut. Du ma def loo xam ne dama koy def yaakaar dara si nit mu tax ma di ko def. Ñi ma xam dëgg xam nañ ko, ñi ma xamut it ku ko ci gëstu danga ko xam. Ba ñuy woote cant gi dama leen ne buñ ko mënee nan ko def, buñ ko mënul nan ko teg fi suuf. Kenn du woote ak cant di yaakaar ñu lay jox loo sa def. La nga sa war a def daa war a yemb ba mat sëkk nga woote ko. Waaye doo ko woote naan bu ma nit indilee nangam ma mottali, wala naa leb nag wii wala bëy wala xar mi, buñ ma joxee nangam ma fay ko. Ku koy def, ku ko nar a def, bàyyil cant ga ba man ko. Cant gii nag lebuñu bëy, lebuñu xar, lebuñu nag, lebuñu ceeb. Dañ koo def, dañ koo man. Sëriñ bi dimbali nu, nu man ko def ko nii nga xam ne nii lañ toll. Wutuñu si puukare, wutuñu daraja nag. Ba ñuy demee di wut naan dañuy orne baas bi, ñu naan leen 30,000, man leen jox leen ma ko ma def sans poche. 30,000 su ngeen ko naree def si orne ay baas, lu muy jariñ? Baas bi moom tiim ñu dong lay jariñ. Ñun orne wunu baas, wone wunu, tiitar wunu. Dañuy dajaloo fii sant sëriñ bi. Ku mu doy nga teew, ku mu doyul nga wuti fu baas ba xumbe. Ndax propagande nu, puukare wunu, wone wunu, njistalunu. Li nuy def dañ koy def te Yàlla tax. Def nu ko ngir taxawaalu de. Te fii nu koy defee, bu ma fi gisoon tey lu jar ma ba ko, barkeb Cheikh Ibra Fall ma ba ko. Bu ma gisoon lu jar ma ba ko tey, ma ba ko. Ñi ma àndal xam nañ ma. Ñi ma xam nañ ma de. Dañuy àndandoo nag àndum nawle.
Àndum nawle mooy da ngay jox cër ki nga àndal, moom it mu jox la cër rek, ngeen ànd seeni wagg tolloo, ngeen dox dem, ndax noo bokk lu nuy wut muy ngërëmul sëriñ bi. Kon sëriñ, maa ngi sant njabootu sëriñ Modou Mbodj gépp te njiitul sëriñ Assane, di ñaan yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko. Di sant sëriñ Mamor mais nga xam ne ñëpp li nu boole maak moom Cheikh Fall la, te Cheikh Fall amul lu ko gën a rëy. Cheikh Fall moo nu boole, muy ku dëggu, koo xam ne li muy def wone wu si, tiitaru wu si, njistalu si. Te buñ doon natt jëf yi mu jëf kër maam Cheikh Ibrahima Fall, bu boobaa keneen sax mën naa jàpp ni dañuy tiitaru wala dañuy wonewu si doole jàmbur. Waaye man gis naa lu bari lu muy jëf te nit ñi xamuñu ko, ndax bu nu ko xamoon wax ko. Te jëf moom wax doo ko jëfee ba noppi geesu ko mbaa nga wax ko, am na lu sa xajam, am na lu sa wàññi ko, ndax danga koy daal di naw, te boo ko nawee lu bari yàqu sa. Waaye ab murid saadex la, ab taalibe ku gëm, amul bëgg lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall. Yemunu nag si bu may cant rek nu ànd, lu ma ne rek ma nga sa, lu ma ne ma nga sa. Sëñ Mame Mbaye, as gor su gore bu wax dëgg jotee da ngay wax dëgg. Wallahi li asim umpale wunte su dara. Daf maa gis bëgg ma ngir Cheikh Ibra Fall, ma ne ma gis ko bëgg ko ngir Cheikh Ibra Fall. Ñu daje si toolub maam Cheikh Ibra Fall, ñu xam ñëpp xam suñu diggante. Ndigal lu jóge si xalifa général jëm si moom, man mii lañ koy wax, maa ko koy wax. Loolu yombut. Bu ndigal la ñëwee su waree yaatu, man mii la sëñ bi di sant ne ma demal nga yaatal ko, maa koy yaatal si rajo yi wala télé yi. Su dee lu nu war a ànd dox ko, maa ngi moom mooy ànd nu dox ko. Loolu moo tax ndigal lii nu ko mujj a jox, muy mbaar yu rëy yii mu doon defar, te nga xam ne Cheikh Fall Diaw mii toog, sëriñ bi yabal na ma si moom, ne ma ka defaroon mbaar yooyu laa bëgg nga dem fa wax ko na ànd ak Omar Seck nu defaral ma mbaar yi. Ba ma ñëwee mu ne ma jekk naa, ma nga nee toog. Nu ànd dem sa kenkaayeri ba kay jaay weñ. Booba kii yaakaar naa li mu yor si poosam matul, yaakaar naa li mu yor 300 000, xaw ma 300 si xaw ma ñaata la doon, si facture 20 millions et quelque, facture 20 millions et quelque nga yor 60,000. Koor gi des 10 fan ak nangam, 11 fan, xaw ma 12 fan. Ma taxaw si kanamu waa ji ne ko du xam ngeen ma bu baax, Daam Sooda moom ñëpp ko xam fii àdduna. Mu ne ma ne ko du xam nga ma, mu ne waa, ma ne ko matériel bi mu soxla jox ko ko, su la fayul porté ma plainte ñu jàpp ma ba bañ lay fay. Lii laa ko wax. Mu daal ne kon mën naa jël lim soxla, mooy mbaar yee sëriñ bi doon liggéeylu. Laataa mbaar ya di noppi, yaakaar naa bor lañ fa jël ci matériel la sa desoon loon waroon a fay matutoon million, xaw ma 2 million. Loolu pas-pas la, wante défi la woon ci man. Sëriñ bi sant ko ci diggante bu gàtt boobu te defu ko. Bu amee gàcce rek moom gàcce. Mbaar mu njëkk moom yi, mbaarum tabax mi, man mii la ko sëñam di Fall wax, ma wax ko ko. Ma dem si wax ko sëriñ Fallum sëñ moo deminta ak sëñ Moustapha, ñu xëy si kër gi, ñuy xalaat mbaar mi nu muy toll. Sëñ Moustapha moo ne ma nattal 20 mètre ak 8, ma natt. Mu ne ma ñettal 18, ma natt 18, muy 28, 28 sur 18, ñu rëdd ko. Mu daldi ëmb rond-point boobu nu defoon. Am na ñu xalaatoon sax ni rond-point bi wërta dañ, waaye loolu beneen mbir la. Mu ëmb ko, ñu tàmbali ko ci moom it diir bu gàtt, ndax sëñ bi daa bëggoon nu togg ci ay ndogu. Nu àggal ko ci diir boobu. Koor gi des une semaine, sëñ bi ne nañ defar mbaar ma nuy toggee, mooy mbaar mee nuy toggee. Ñu ñëw, maa yor corde ak moom, ñu natt ko ak décamètre.
Ban koy natt moom fanweeri dërëm newut ci poosam, 150 francs CFA newut ci poosam. Ñu natt ko, xool nga mbaar ma nam toll. Yaa ngi dégg? Ñu daal di génn, ma ne ko nañ dem. Yaakaar naa mbaar mooma isma fa lañ jëlee bagage. Ñu dem waaja di ñu jox rek, ñuy indi rek. Kee moo ko suude ba mu àgg, kii toog moo defar ñaari mbaar yépp. Mook mboolem ñi mu séqal waa kër Baay Cheikh Diaw ak seen bokk yépp, doomi bàjjen yeeg doomi nijaay yi. Ban ko tàmbalee yu bari xew na fi. Ba ma dégg si ne am ñu ne sëñ Amdi Moodu Mbenn moo jox général xaalis muy defar mbaar mi. Moo tax keroog ba mbaar mi àggee ñu di ko jébbale, sëñ Amdi Moodu Mbenn toog, dama ko jox, dama ko ne sëñ Amdi Moodu Mbenn, mu ne ma ne ko am na ñu wax ne yaa jox xaalis général mii mu tab muy defar mbaar mii. Am ku ma wokk ne ma noppil, loolu ëpp li ngay wax ëpp na. Ma ne ko day leer ci kanamu sëriñ bi. Bu dee sëñ bi yaa ko jox xaalis, wax nu ne yaa jox xaalis Omar Seck mu defar mbaar mi. Sëñ bi ne ma joxuma ko xaalis de. Ñu daal di gàttal wax ja. Waaye nag ña waroon a dégg dégg nañ. Moo tax booy jëf jëfal te Yàlla tax, booy def defal te Yàlla tax. Loolu lii nag bokk na ci li ma ko jàppee, ndax kuy ñoŋal mbirum Seera Faal, man su ma ko fekkee dama saa war a jàpp, ndax su ma si jàppul mi ngi mel ne maa ngi toog si banqaas yor sama semiñ di gor, bu fàqee maag banqaas bi si suuf rek. Te yoonu Seera Faal wii ñëpp nag maag ñëpp si yam, kenn ku ne la nga sa war a def, boo ko defut lay la say yàqu, bul yaakaar ni da nga sa mucc. Moo tax yéenente jàmm mooy dimbalante ci aw yiw. Yéenente jàmm, yéene nit ki jàmm du tee nga am jàmm. Nit ki am jàmm du tee yow it nga am jàmm. Waaye man rek maay am jàmm, keneen du ko am. Loolu de du diine jeneen sax, waxuma la ak lislaam, waxuma la ak yoonu murit. Loolu la nu sëriñ bi dimbalee. Loolu rek laa bëggoon seere. Sëñ Assane, nga xam ne sëñ Assane mu mag ne ko loolu laa doon dabu, waaye bëgguma ñuy yëkkati ab xaalis di ma jox, bëgguma ñuy def lenn lu dul li ma bëggoon mooy ngeen ñëw yéen ñëpp nu yendu, ñu ñaanalante ci sunu biir, ñu berndelante sunu biir, ñu séq jàmm ji nga xam ne moom la sunu borom boole, ñu sargal fi seen maam ju baax ji nga xam ne sunu maam Seera Faal lam am ak liggéeyam moom ma nga sa biir ne sa fang, ku xool gis ko, ko làmb daj ko. Amaluñ leen leneen luñ leen mënal lu dul wone loolu ci sunuy xol. Lam jëfal Seera Faal mun nu koo fay, mun nu see dellu si. Yéen ñii ñu jamonoon teel munuñu leen a defal dara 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 lu loo xam ne mën naa compenser loolee. Kon lin man mooy won leen ne leen ah, seen maam ka topp gi mu toppoon sunu maam ngir jëmmi si Yàlla sunu boroom, nun de yëg nañ loola. Lam séq ak moom ak lam ko defalit gis nañ lum nu jariñ, te jariñ na ku xamut sax, ku ko xamut sax am na mi ngi si jariñu. Loolu dong lañ si doon wut, waaye wutuñu si leneen, wutuñu si leneen. Loolu waaw, waaw, mu ngoog, waaw. Amin Fall. Loolu rek la, loolu rek laay sàkku. Waaw, loolu rek loolu daal li ma bëgg mooy nekk fi gudd fan moom fetalu ñaale ngi miñ la. Da nga siy tooñ fayu si, da nga siy tooñ tuub si. Gudd fan moom lu jara ñaan la. Wax na nit des koy sabablu, waaye Yàlla moo yor coobareem. Dañ fee bëgg yàgg daal liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Seera Faal. Loolu dong ngay sunu bëgg. Ku nuy ñaanal daal ñaanal nu nu yàgg fi. Waaw, loolu daal la ñuy sàkku. Maa ngi tuub bu baax si kàddu yi yoo jottali si samay kanamu kilifa. Xam naa du ma waxaat ndax wax naa ba noppi. Sëñ Fallou, damay waxit si turu li may wax. Samay kilifa dañoo toog. Jëmm ji mooy sama sëriñ, si moom laa jébbalu, muy sëñ Cheikh Mbacke Fall mii. Ñëpp xam nañ ko, ñoo bokk ñaari wajur. Moom féete mag mag, Ma jébbalu si moom muy sama sëriñ. Sëñ Daam Taala mais di sunu kilifa nun ñëpp, toog jotaay bi sëriñ Taala Moodu Mbenda. Ñoom bu nu fi toogee, waxuma la ñoom de, waaye ki gën a néew ay at ci kër Seera Faal su fi toogoon toogal na ñëpp. Man loolu laa jàpp de, nit ñu ànd te muy dëgg, bu kenn teewee teewal na ñëpp. Rawatina su ma geesoo ma gis ñii nga xam ne lu ma naqari naqari leen, lu ma neex neex leen, su ma amee naqar ñu am ko, su ma amee bànneex ñu am ko. Yeneen yi nag ay considération la yoo xam ne amul njariñ. Kii sama rakk ñoo bokk bàyyi sëñ Ngunda, ñoo neewandoo sa tool yi, maa ngi moom képp fa ne, ak sunu doom jee doon sikkar léegi. Sunu jigéen ñaa ngi nii toog, soxna Busoo ngi nii, soxna Bintoo ngi nii, soxna Moomee ngi nii, soxna Ndey Faatu Fall, so ak sunu doomi bàjjen yi, ak sunu bokki taalibe yi, ak sunu soxna yi nga xam ne ñun jàpp ne sunuy soxna lañ, sunuy ay taalibe lañ jàpp, ay taalibe lañ leen jàppe ngir xam nañ loolu moo leen di jariñ, ak sunu njaboot, sunuy doom. Ñi si des sunuy bokki taalibe ñi nga xam ne topp nun ngir ab taar, topp nun ngir alal, topp nun ngir doole, ndax am na si ñoo xam ne ñoo ñu ëpp doole, am na si ñoo ñu ëpp alal, am na si ñoo ñu ëpp xam-xam, waaye deret Seera Faal di ñuy tudd di ñuy tudd moom la ñuy dabb si nun. Baye Mor ñoom a nga nee toog ak sunu wëllëre yi, sunu xarit yépp, bu ma limee damay juum. Waa kër gii sëñ Ngunda, soxna njëkk mi fi ne di wajuru ñëpp nag, maam Biram bu ma ko tuddee tudd Cheikh Faye doy na sëkk, tudd Farba Ibu Faye, tudd Xadi, njaboot gi su ma limee dinaa juum, waaye lii si ñoom la ko suñu borom jaarale ba mu agsi. Cheikh a nga nee toog, jombul ñoom kenn dina si jël kàddu wax si turu njaboot gi. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal. Ku yokk xam nga, ku wàññi ko xam nga. Ñaar yéen nag fa am, ku yokkut yaa wàññi. Nun daal danoo bëgg a jëm kanam. Ñii toog di samay bokki taalibe, di samay wëllëre, seen Cheikh Tidiane mii nga xam ne magi Papa Ndiaye mais ñu jóge sa Tiwaawoon, mu ànd ak shérif mii, ànd ak suñ mbokki taalibe mais nga xam ne moom it maamam ci kàngami Sëñ Tuubaa yi la bokkoon. Ñoom it ñëwoon nañ fi daaw jéeg, ndax daaw moom bis bi amul, am na lu taxoon amul. Ren it ban ko yëgee ñu bàyyi ko waat Tiwaawoon ñëw fi ngir dundal kóllëre gi goo xam ne gi suñ borom mënu ko dimbalee woon mu bàyyi ko sa seen wajur bu baax wa, yàlla na ko yàlla dolli yërmande ak njëggal. Loolu daal sëñ Assane, xam naa ni moom sonn ngeen, yàkkamti ngeen, waaye nag yéen a fi ne, gannaaw yéen a fi des, ah faaw lii nu jotal ko. Leneen liit mooy ay tànneef ngeen de si kër Cheikh Rafal, ay tànneef ngeen it si yoonu murit, loolu ñëpp xam nañ ko. Maa ngi tuub nag sëñ Daam, maa ngi tuub kàddu yi, naa de xam naa gudd na, waaye sëñ Ngunda, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wala bu noppee sëñ Fallou moom kan dang ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Moo tax may wax li may wax. Li may wax nag, boo jàngatee diggante sëñ Modou Mbodj ak maam Cheikh Fall, day mel ni ngor ak jom ak pas-pas la sëñ Touba waxante woon ak rasulillahi ci ba mu koy jox yen ba Cheikh Ibra del si ba muy day sëñ Touba Mbàkke Kajoor, mooy ngor ak jom ak pas-pas. Yett yooyu kon daje woon na ci mag ñi. Képp ku ci bëgg nag yett yooyu daje ci yow nga sàmm ko, na nga fexe ba doon gor su nangoo liggéey, parce que ku ci nanguta liggéey da nga topp ci ginnaaw ku yor alal di ko neexal ak raay raayal. Boo jàngatee mbir mi, li ngeen wax lépp, yéen ñëpp li ngeen fi wax, ngor gu ànd ak jom ak pas-pas, waaye nangoo liggéeyu koy may as gor nag. Ndaw ñi nañu liggéey. Gaa yu baax yi nga xam ne ay doom yi nit ñu baax ngeen te nekk ci biir jotaay bii ak ñi fi néewut te di ma dégg, ku mën a jëfe li may wax na nga ko jëfe. Fexe leen ba lii nu fi mag ñi bàyyee muy pas-pas bii, yéen ndaw ñii nga xam ne bu ëllëgee da ngeen a bokk ci ñi ko war a dese te war koo sàmm jofali ko, góorgóorlu leen ci pas-pas bii, téye ko te déglu li ñuy wax bu baax, jariñoo ko. Li may wax nag du sëriñ bu ndaw, du taalibe bi, ñëpp tàbbi nañ ci biir, muy góor muy jigéen. Nanu fexe ba lii nu fi mag ñi bàyyee muy pas-pas, nu góorgóorlu sàmm ko. Lii tax nu sàmm ko nag mooy nu am jom, am ngor, am pas-pas te dem nangoo liggéey te dunde sunu ñaq. Ku ko ci def fa mag ñi àggoon di nga fa àgg. Waaye képp ku moytuwul xaalis yi ci mbedd mii ak ñàkk nangoo liggéey gii, jàpp ne mbir mi dañ ko war a làqar ji, Di nga dugg ci kàmb goo xam ne la la ca dugal du la ci génne. Nañ moytu alal yi lewut yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi kon ñaanal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Tuubaa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyoo di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa, Yàlla sunu borom kàttanal ko, wéral ko ba naal yi mu naal liggéeyal ko maamam, liggéeyal ko Xaadimu Rasuul, sunu borom may ko mu yeggale ko te fekk lépp. Naka noonu di ko ñaanal Sëriñ Muhammadul Moustapha, Sëriñ Amdi Xadi, Yàlla sunu borom kàttanal ko moom it ba mu yeggale naal yi mu naanal maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyal ko ba lépp yàgg te mu fekke ko. Naka noonu di ko ñaanal xalifa Sëriñ Mouhamadul Moustapha, Sëriñ Amdi, Sëriñ Mouhamadou Moustapha, Yàlla sunu borom guddal aw fanam moom te wéral ay cëram. Ñuy yëkkati nag ay kàddu yoo xam ne kàddu yu bàyyikoo ci kër sëñ Modou Mbenda la, ci kilifteefu Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Cheikh Khady. Fi lañ yendu, waaye bi ñuy dem batale nañ seeni kàddu ci man. Kàddu yi mooy ñi ngi sant mbooloo mi ñépp, di tàmbalee cant gi ci kilifa gi nga xamante ni bii mooy kilifa sëñ daam di Sëriñ Cheikh Mbacké. Moom it ñu di ko ñaanal sunu borom guddal aw faram te wéral ay cëram. Di ko ñaanal sëriñ daam mi nga xam ne moo ànd ak waa dëkk bi, ànd ak taalibe yi, ànd ak soppe yi ak xarit yi, taxawal bis bu tedd bii. Comme ni mu ko waxee rek, dara taxut mu taxawal ko lu dul bëgg lu baax, lu dul bari aw yiw lool, bari jàmm lool, yéene ñépp jàmm. Loolu rek moo tax mu taxawal ko. Waaye bi mu ko taxawalee dafa am loo xamante ni bii da koo def, muy yëkkati bis bi tudde ko waa kër sëñ Modou Mbodj. Waa kër sëñ Modou Mbodj nag, ni mu ko waxee, kenn ku ne xam ne ne ci ak taalibe bi rek la ñuy dox, akub yar ak i teggin. Ñoom day ràññi nañ ci ñoom loo xam ne teg nañ ci suñu bët, muy ak taalibe gu sax, ak taalibe gu dëggu. Kon li mu ci bëgg moo ko xam, Yàlla na ko sunu borom defal. Ñaareel ba mooy mu dara jaale ko Seydina Omar Seck ak waa alali Cheikh Ibra Fall. Ni mu ko waxee rek léegi, xam naa ne lum ci xam, yaakaar naa ne xam naa ci lu ko ëpp. Ndax moom sëñ daam day duñu tàggoo guddi, duñu tàggoo bëccëg. Yaakaar naa lu yendu ci moom fanaan si ci man, lu fanaan ci man yendu ci moom. Muy nit koo xam ne nag nit ku dëggu la, muy nit koo xam ne nit ku wér la. Muy nit koo xam ne nit ku wér la, nit ku mën a sonn ci doomu aadama. Ay mbiram saa boo xamante ne bii doomu aadama ñëw na ci moom diis ko soxlaam ak lu mën a doon, dana jóg lax takk ndigam laxasaayo ànd koog yow ba mu jeex, wala sax mu ne la demal nga toog ma lijjanti ko. Loolu mooy aw doxalinam. Nit la koo xam ne du jàpp mer, Ndax soo bëggee lu baax jëm ci sëriñ bi te Yàlla rekk tax, da nga bari ay gàllankoor lool, da nga bari ay baate ginnaaw lool. Waaye geesuwut, xoolu ko. Lim dëgmal nag mooy maamam ja Cheikh Ibrahima Fall, te da koo gëm nag, bëggul lenn caaxaan. Te mboolem lu ngeen dajale jox ko ko, na leen seere ne dellu na ci sëriñ bi wala mu dellu ci jaami Yàlla yi. Te it am na loo xamante ni bii teg naa ci sama bët, ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom te nangu dogalub Yàlla, ñi ngi ànd ak moom di liggéey ba fi mu toll nii. Am na loo xamante ni bii ràññu ko te ràññiku na ci ñoom baax a baax a baax ba ñëpp teg seen bët. Loola nag mooy ak taalibe akub yar ak i teggin, te loolu teg nañ ci suñu bët. Kon sëriñ Cheikh, sa rakk ji ñoo ngi koy ñaanal bu baax. Na nga xam ne ñun ñi ànd ak moom, ànd ñoo moom ci lenn loo xamante ni bii suñ nosu la, ànd ñoo moom ci lenn loo xam ne ni ay caaxaan la, ci dëgg rek lañ ànd ak moom. Waxtu wu ne léeg-léeg sax damay rus jóg ànd ak moom, ndax day am loo xamante ni bii du ma ko nangul, te mayit du ma ko nangu. Am na foo xamante ne bii su fa bëggee egg moom mu gis boppam. Looloo tax léegi sunu ànd di xaw a dàddante, waaye du tax ñu umpalante dara, ndax li ma ko féete ak mag daf maa jox cër bi ba mat sëkk. Tey jii fu mu mën a ne, bu déggee sama téléphone wala ma yónnee ci moom, lu mu jàppoon dana ko bàyyi, dox ci loola ba mat sëkk. Noonu mu ma ko nangule nag, ni la ko nangule mboolem kër sëñ Modou Mbenda, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, bàyyiwut kenn. Moom daal tuutalul soxla kenn, soxla su ko waay diis dana takk ndigam jóg dox ko. Kon nag kooku na ko ñëpp maase ñaanal. Fii mu nekk nag, nga xamante ni bii dafay nekk te ndigal rek bàyyi ko fi ak kóolute, dañoo bëgg ngeen ñaanal ko ba li nga xamante ne bii moom la sëñ bëgg ci moom mu am ko. Li sëñ bëgg ci moom nag mooy lu mu ko sant ñu def mu def ko, lu mu ko digal mu def ko, loolu rek la bëgg ci. Kon ñoo ngi maase di ko ñaanal sunu borom mi nga xam ne dara tëwu ko ci barkeb sëñ Modou Mbenda. Yàlla na la sunu borom jàppale ba li sëriñ bu bëgg ci yow mu am ko, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi tuub nag tey jéggalu. Jërëjën jëf. Sëñ Ngunda nag ni mu ko waxee ñëpp dégg nañ ko. Nun ndaw ñi nañ góorgóorlu te pas-pas bi ñu fexe ba bum ñu rëcc, nañ àndandoo takkatoo sàmm ko, ndax kat ku ubbi say nopp, xulli say bët, foo dem da nga xam pas-pas mag ñi nañ daan doxe ak fañ tegoon seen tànk. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñun ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan, ñu yëkkati jataay bi te waajaat ci kanam tuuti. Sëñ daam nee na ñëpp dugg ci baas bi. Waaw, kon acca bisimilah, kon sikarkat yi nañ jege si.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.